Nguur gi nekk ci gouvernement ba jóge fi, ñu xoolaat li nga xamante ni noonu la ñuy tëralee seen ay privilèges.
Non, xam nga Khalifa, Macky Sall daf doon foowee Sénégal yi rek. Parce que fii boo ñëwee service sa réew, après ñu naan dañ lay joxaat benn privilège bu ñu lay jagleel, ça pose problème. Toog muy dox, loolu mooy encouragé toog muy dox, c'est inimaginable loolu. Xel mënu koo nangu te du respect sax nag. Macky Sall moomul xaalisu Sénégal, moomul suñu koom-koomu Sénégal, xamul lu réew mi antan. Donte woon ni jiite na ko, bu fekkoonte woon ni xam na lu réew mi antan, du fi bàyyi li mu fi bàyyi ci ay bor ba noppi tegaat ñu li mu ñu teg ci ay charge. Tey wax dëgg Yàlla, même bu fekkee contre Macky Sall, war nga xam ne ni mu doxalee Sénégal jaaduwul. Te loolu mook Abdoulaye Wade la. Quand je parle des libéraux, parce que libéraux yi de façon globale ñoom ñoo foog ni, c'est-à-dire boo jigéewul ak ñoom wala nga xalaat ñoom ni ñuy xalaate, dañu lay jàppe benn ngàkk, benn ngundum boo xam ne lu leen neex ñu teg la ko. Ay jabaru ambassadeurs yi ñuy defar ay indemnité, def leen ay feu, jox leen ay feu vert, ñuy voyager, def seen ay conteneurs di tukki, bu ñu ñëwee aéroport wala port ñu defal leen exonération. Yow, jabaru ambassadeur moo la gën?
Déedéet.
Ambassadeur moo la gën?
Déedéet.
Mais kooku dafa volonté wu ni am na lu mu bëgg a servir réewam. Te ñu bëri xaaju ñoo def sax li ñu engagé ak li nekk seen cahier de charge. Yow nga nekk benn ministre, après sa nomination jeex na, ñu ni dañu lay defaral benn privilège. Mais est-ce que ministre dafa nekk député? Est-ce que ministre dafa nekk ab général?
Déedéet.
Est-ce que dafa nekk ab colonel?
Même pas.
Ministre mooy lan? Ministre kenn tànn ko, benn nit dong ko tànn, kenn dong la saf mooy ki ko tànn, nommé ko. Léegi pourquoi moom? Te am na yeneen xibaar yu révélé ni même waxuma la moom, mais seeni jabar sax am nañu ay avantages. Mais loolu mu ndax lan?
Dem ba ci ministre yi seen ay jabar.
Yow nan la benn simple ministre mën a amee yenn privilège ak yenn biens yi, yenn xaalis yi, te yow nga ni da ngay ñëw di servir sa réew?
Xoolal loolu.
C'est-à-dire que ñu jàpp dëkk bi fowee ko ba nga xamante ni bii Sénégal dong ngay gis benn ministre bu ñu fal mu taxaw publiquement ni leen suñu coono jeex na, sant leen Yàlla. Amadou Ndiaye mii jiite woon, nekkoon ministre bi yor lu jëm ci wàllu wataraay yeeg yooyu, bi ñu ko jëkkee fal mu nekk ministre bi yor lu jëm ci wàllu petites et moyennes entreprises, secteur informel, transformation, mooy nomination bu gudd boobu noonu. Mais ci la waxee woon loolu: suñu jaaxle jeex na, dalal leen seen xel.
Xoolul jaaxle sénégalais yi.
Déedéet, jaaxle ñi ko jege la waxal.
Jaaxle waa këram.
Jaaxle ñi nga xamante ni
ñoo ko jege.
Ñoo ko jege.
Ñoom la waxal jeex na. Te du moom dong. Yan ministre, ñaata ministre lañ fi fal ñu soppeeku complètement, di dangi dangi complètement, bëgg am yenn privilège yoo xam ne doo comprendre. C'est-à-dire dañu ñuy fowe, te loolu ci nguuru Macky Sall la xewoon. Foofu Yàlla ne bëgg a def lu ko neex, mu dem a dem ba ni sax moom amatul PM, on devait poste premier ministre, naan accélérer la cadence, naan xaw ma baral jéego yi, naan dañu bëgg passer à l'acte.
Yéeme na.
Non, di gëlëmal nit yi uniquement pour bëgg a def lu ko neex. Macky Sall jàppoon Sénégal comme ku yor sa lekkatu sunguf. Bu la neexee araw ko araw bu sew, bu la neexee araw ko araw bu dijj. Macky Sall toog ba yàgg ci suñu toll suñu constitution, mu naan da nga ma koy ñaan ci njekk.
Yéeme na.
Lu toll ni suñu constitution, ñu jàpp datu élection, war a commencer campagne bi tey à minuit, Macky Sall dàq naa élection yi. Il jouait, da doon fo ak waa Sénégal. Macky Sall dàq na ñaari yoon élection locale, prétexte Covid 19. Macky Sall jàpp waa Sénégal, tëj leen ni doo leen génn. Ub leen seen gémmañ, gëmm seen i bët, ñu def lu ñu neex. Dajale 1000 milliards waa Sénégal, gars yi lekk ko. Mu ne ñu ko lekk maa ci teg conc, mujjul fenn. Macky Sall dem au nom des Sénégalais def ay prêt lépp yoo xam ne kenn xamul. BRT bi soxlawuñu ko, TER bi soxlawuñu ko. Ci benn côté soxla nañu ko bu utilisation jotee, mais li mu ñuy coûter soxlawuñu ko. Parce que mënoon nañu koo am. Te kat di ci gën a doy waar kaay mooy Macky Sall def fi dara.
Ah bon?
Ah oui.
Waaw.
Ak li mu fi inauguré yëpp.
Yow, TER bii nii nga xam ne tey ñu ngi naan moomeelu Sénégal, fu ko Sénégal moomee? Yow exploité woo ko, di société française moo koy exploité di jël recette yi.
Di xool nu mu koy gérer wala nu mu koy def.
Mais Sénégal bi fayee ko dong la ci am.
Ci suñum réew mi.
TER bi, BRT bi, gestion bi nekkul ci loxo waa Sénégal, ñeneen ñoo koy gérer. C'est-à-dire ñeneen nit ñooy ñëw Sénégal Di exploiter li ñu tabax Sénégal ci suufu Sénégal, di dajale ay milliards di yóbbu seen dëkk. Mais ñu def Sénégal benn bamboula boo xamante ni bi autoroute à péage bii nga xam ne Abdoulaye Wade bi mu joxee tubaab yi, non, non, c'est-à-dire non, ñun billaahi suñu ay dirigeants ba bëgguñu Sénégal. Khalifa, yow yaa joxe suuf. Financement bi yow yaa ko garantir ci banque yi. Te yaa koy fay. Te yow yaa participer plus de 60% ci construction autoroute à péage bi.
Plus de 60%.
Waaw. Donc yaa ko moom.
Waaw.
4000 francs lañ ci doon jox Sénégal.
4000. Est-ce que Suñu nationalité ko remettre en cause?
4000 francs.
4000 francs lañ ci doon jox Sénégal. 4000 francs.
Loolu doon jamonoy Macky, président Macky Sall.
Ablaye Wade.
Président Abdoulaye Wade la woon.
Macky Sall ñëw xëpp ñu poudre naan day négocier, ñu renégocier waat comme ça, xaw ma fin dañu jox ñu xaw ma 200 lan millions xaw ma.
Mais moom moo xaw a tane ko quand même.
Tane bu yem, tane bu yem ma may bàyyi. Sénégal mën na tabaxal boppam autoroute à péage.
Bien sûr.
Billaay mën na ko.
Gérer ko.
Bu fekkoon doon autoroute à péage bu jógee Dakar dem Saint-Louis, bu jógee Dakar dem Louga, bu jógee Dakar dem Fouta. Ñu ni xëy na dafa sori. Xëy na dafay diis. Mais ñun dañoo amul péage. À part Ila Touba bi, yow lii waa Eiffage li njëkkoon doon exploité fii la yemoon buntu Pikine.
Buntu Pikine.
Cyrnos buntu Pikine. Mais diggante Cyrnos ak buntu Pikine dong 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 ci nguur Ablaye Wade bi ñu defee audit li ñu fa sàcc ci xaalis kenn xamul mu ko. Construction wu Cyrnos kese li ñu fi randal ci xaalis bi ñuy teg seen bâche boobu ci kaw dex gi. Aminata Niane nekkoon directrice bu APIX. Mais ñu ngandal ko, pëndal ko, aj ko, rey ci waa Sénégal, sababal Sénégal inondation bu dul jeex. Teg nañu autoroute, teg nañu tali ci kaw dex.
Ndax ji moo ñu topp ba léegi.
Yooyu mooy fi caaxaan. Xaalis boobu ngandal ko nekk te yoo ñun xoolal loolu lañ ci am. Ñun exploité wuñu, ñun fayeekuñu, ñun contrôlé wuñu, defuñu dara. Noonu la mel ci BRT bi, noonu la mel ci TER. Lépp contrôlé wuñu ko, lépp exploité wuñu ko.
Waaye loolu man yaakaar naa ñii fi nekk kon dinañu am benn rôle boo xam ne dañ ko jouer ba loolu forcément Sénégal peut-être mu mën ci gis boppam quand même.
Te bon la ci leneen lu ci yokkuwaat. TER bi ñaata milliards lañ ci def? Ñaata lañ ñu signalé ñoom Macky Sall? Du 1000 milliards. BRT bi nag nañ la wax ñaata milliards lañ ci def? Plus de 400 milliards. Mais xaalis boobu fu ñu koy fayee?
Dakar Guédiawaye kese.
Kese, Dakar Guédiawaye kese.
400
Dakar Guédiawaye kese.
Ok.
Mel ni Pikine bokkul Sénégal, mel ni fa ne. Macky, non, Macky Sall ni mu yàqe Sénégal moo jéggi dayoo. Mais nga dem ci côté agro business, nga xool étranger yi Macky Sall jox suuf, nga xool ñaata, c'est-à-dire bu leen jox suuf day wan waa Sénégal ne leen faalewu ma leen ay 1000 hectares, ay 600 hectares, ay 3000 hectares. Ci Sénégal. Sénégal est un petit pays. Sénégal ñi mu dendal ñépp, Gambie dong la ci ëpp.
Waaw. Mali ko ëpp.
Mali mat na la ñett wala ñeent.
Bien sûr.
Mauritanie mat na la ñett.
Mauritanie, on n'en parle même pas.
Ñun Gambie dong la ñu ëpp.
Mais ñun, est-ce que suñu nationalité dañu ko remettre en cause? Est-ce que ñun fi ñu dëkk ñoo ko moom?
Dégguma.
Est-ce que ñun fi ñu dëkk ñu ñoo ko moom? Est-ce que duñ ko xoolaat ndax Macky joxewu ko?
Bonne question, c'est une bonne question.
Est-ce que ñun fi ñu dëkk ñoo ko moom tamit? Ndax ñun terre bi ñuy dox ñoo ko moom.
Question parce que il faut que ñu xoolaat dëgg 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 Sénégal fi mu nekk nii fan la moomeelu nit yi yem. Parce que et puis Macky Sall osé nag ñu naan autoroute bi dafa cher, nañ leen ko négocier, mu ne ku man jaar fa, ku mënu nga aw yoonu suuf si. C'est-à-dire mooy faale wuñu.
Arrogance.
Ci côté kii nu mu tuddati, usines yi defar kii alimentation. Usines yi koy defar ay aliments de bétail, aliments de volaille, aliments de ay pâtes, ay macaroni. Yooyu bu njëkk wax dëgg Yàlla Sénégal fii NMA ngeen xamoon, sédiment après. Mais Sénégal ñaata ñoo fi implanté waat ay usines yuy defar ay farine, ay nangam, ay Awal yoonu Tëngéej nga xool, awal yoonu Tëngéej nga xool ba jam ñaajo, ba sorti jam ñaajo.
Bari na.
Maintenant diggante bu Turquie bi, xoolal bu Turquie bi ba bi ngay egg Tëngéej, ñaata ñoo fa installé waat?
Ci yu bees.
Dëkk bi yëpp duñ ko industrialiser. Sénégal mënuñ ci gis boppam. Liggéey ko dafa nekk doon ay chômeurs, ay étrangers ñoo implanté fi ay usines, Jàpp ay Sénégalais di leen use. Bu ñu xëyee, xoolal usine wax bi, mooy naar bi doon defal biscuit.
Waaw.
Xoolal ni mu def ay liggéeykatam. Ñu ni patt dëkk mel ni amul inspection du travail. Macky Sall dafa yàq Sénégal yaxeet. Léegi nag mu ni ñi ko seen kanam neex, da leen di daggal mbootu daal.
Ay waay Samba.
Da leen di daggal mbootu ci réew mi. Chaque mois ñu dem fayeeku ji.
Te mbootu gi daa diis sax.
Parce que ay ministre la ñu woon, ay ministre la ñu woon, chaque mois dañuy dem fayeeku ji. Mais Macky Sall amul suñu kersa, Xalifa. Amul suñu kersa. Ba noppi nag boole ci intimider nit ñi. Bu doon dee def lu ko neex sax, Macky Sall noggutu nit ñi, Macky Sall napp nit ñi, Macky Sall dugal nit ñi kaso, ñu jàpp nit ñi, damm leen, jàpp nit ñi, ñii doon ay kuuñ, ñii ñi dagg seeni tànk, ñii seeni loxo, ñii seeni bopp tëlbati, ñii doon ay jirim, ñii doon ay baayoo.
Yéeme na.
Xoolal, xoolal, xoolal kii fleur.
Falla Fleur.
Falla Fleur.
Xoolal bal bi fi mu ko romb. Kon mënoon na dee comme ay moromam.
Bien sûr.
Qu'est-ce qu'elle a fait, la dame? Ma ne militer ci benn parti politique, participer à une manifestation, c'est quoi une manifestation non autorisée?
Ndax
Alors manifestation non autorisée mooy lan? Parce que dañoo autoriser manifestation pacifique. Macky Sall nguuram am ay gars yu mu àndal ni kenn dootu fi manifester, jàpp Sénégalais yi tëj leen ba noppi di koppartu xaalisu Sénégalais yi. Man dañu toog 2 semaines ci Covid bi, ñu ni police nee na ñu dajale nañu xawma ñaata millions ci amende yi ñu def Sénégalais yi. Man leen lii dafa ñaaw, c'est une honte.
Wallaahi.
Yow ñu nekk ci Covid 19, nga def couvre-feu, tëj Sénégalais yi ba noppi ni ku la romb takkul masque, da nga koy teg amende.
Loolu
Alors que ci cëppaandaw ji, au niveau international, tout le monde sait que Covid ay mensonge la, ay détails dong la. Si ñu révélation yi mu ngi commencé di génn ndànk-ndànk. Maintenant, pour gën a joxaat loolu valeur, on est en train maintenant de chercher beneen xeetu vaccin boo xam ne nit dootul dugg roppalaan te vacciné woo ko, et ça coûte cher.
Te ci force lay doon.
Non, parce que ñi koy contrôler di contrôle OMS, mais ñooñu du ñu ay état te ñoo ëpp doole état bàyyi. Ñooñu du ñu état te ñu ëpp doole état. Fi ñu joxoñ état, état da koy fekk si. Da ngaa foog ni réew yëpp àndoon ci Covid 19? Da ngaa foog ni ñu doon déclaré ñu dee ñëpp dañoo dee? Yow Italie ni ñu doon déclaré dee, bu fekkoon am na naka ni yow est-ce que mos ngaa gis benn néew bu ñu taxañi Italie indi ko Sénégal?
Waaw, mais ak fële Chine ak.
Non, Chine la jógee, mais Italie ravage bi ñu doon wax moom la fa doon def.
Europe foofu noonu waaw.
Bu doon dëgg laa la wax nii, duñ la taxañal sax benn Sénégalais bu fa deewee.
Déedéet.
Kenn ñëwu fi de.
Kenn ñëw.
Je pense.
Indiwuñu kenn.
Non, ah.
Kon réew ma waroon
bu dee am na ku ñëwee siiwul de. C'est-à-dire dafa am réew yu ci nekk ba système bi moo doy waar. Gis nga njabootu OTAN googu, bépp président bu leen déggal da ngay fowee ak sa peuple. Mais xam nga ni li lay wan ni affaire bi du Sénégal kese. Macron mooy premier Français boo xam ni day ñëw di dox, benn Français ni ko mbéj fuuf ndax jéppi ko. Doful, jinne jàpp ko. C'est-à-dire dafa gis kii di fowee réew mi nga xam ne ëpp ko ci sañ-sañ, gënu ko fee dëkk, gënu ko koo bëgg. Donc moon ko ni jéppi naa la. Mais loolu moo am Sénégal yi. Macky Sall da leen a gën a bëgg Sénégal.
Déedéet.
Li ko Sénégal defal da koo delloo. Sénégal jox ko privilège, jox ko avantage, mu def lu ko neex Sénégal, après dem noonu quoi. Après gars yi bi nekk fii des fi nag, ñu war leen a lijjanti mu leer nañ, ñu nekk fi di jéem a napp ak pëndal ak naan ay di wut ay médias yu leen di véhiculer message yu leen neex. Ñun toppatoo wuñu ñi fi nekk doxal wala doxaluñu. Mais ñun ñoo leen fal.
Bien sûr.
De toute façon ñun ñoo leen fal. Mettre ñu pression ci seen kaw di leen laaj ay résultats joni joni. Ñun ñoo leen fal. Léegi keneen ku bëgg a taxaw indi fi ay joni joni, va chercher fële ca Macky Sall. Wàññiwu fi dara. Tonne ciment 55 000 la ko fekk, yóbbu ko 80 000 bi muy dem. Saaku ceeb 10 000 la ko fekk, mu ngi ko yóbbu xawma 19 000 bi muy dem.
Cent bi kay.
Litre diwlin 800 la ko fekk, 1200 wala 1300 na ko bàyyi bi muy dem. Macky Sall location lu fi ñëw da koy wàññi, pëndal ko. Li fi nekkoon nag néew ci suuf ñoo ko séddoo, am ay dëkkuwaay, mu caxat caxatee ko jox ko ay nitam. Macky Sall bi mu faloo, li mu bu njëkk def comme opération mooy daaneel ab sitab lëmm. Jàpp Sénégal yi di leen dóor, di leen torturer, di leen dugal kaso.
Yéeme na.
Ah, jàpp kaso yi, ñàkkal nit ñi fa ña fa nekk. Ci nguur Macky Sall nga gisee nit ku dee kaso Ñu naan xamoo boo xam dañu ko dóor bal wala dóoruñu ko bal, dafa am mutinerie, prison Rebeuss, nangam nangam. Ay te gis nga kooku noonu Tëngéej, kooku noonu faatu woon ci mutinerie bi ñu doon wax ci kaso ba ci Tëngéej. Xalifa, xam nga koo kan la?
Waaw.
Waa ji dafa liggéey ba wàcc, doon ab ouvrier, wallahi, ñëw ci fi ñuy jaay xar di waajal tabaski, mu ñëw jënd xar, tey xar bi di ko mat di ñibbi.